Moo tax alquran du arab. Sanga Njaay waxatu alquran du arab, te amul benn aaya boo xam ne arab la. Yii sang dansera Baqara ba yëpp amul benn aaya, man benn aaya boo xam ne arab la am. Di ko xaw a wax seen xel yi bi mu dañ noonu, boobu laay tontu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen, dëppale ñoo yiw, musal ñu ci réer ak sànkute. Waaw, gars yi de mënoon nañoo yem ci seen caaxaan yi rek, waaw, te bàyyi alxuraanu Yàlla ji. Ginnaaw yow jàngoo, xamoo. Waa kay, alxuraan ji moom wax ñu ci wan làkk la, comme que du arab moom lan la? Subhanallah, gars yi ci ay toppale kese lañ nekk, ci ay toppale kese, ay caaxaan, ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Ñu leen topp rek laa yërëm. Waaw, ndax nan ngay fekkee dool mu dil bu mel nii, waaw, topp ne ko yow moom mooy sa imam, topp ko, loolu laa mënul comprendre. Ayaat yi nga xam ne ñëw na ci alquranul karim di wane ne alquran arab la, loolu buñ ko doon wax du jeex. Te li ijmaa la sax, amul kenn kuy ñëw di wax ne alquran ji du arab lu dul koo xam ne dangaa alku, dangaa sànku, dangaa réer, jaahil nga. Ok, dangaa réer, parce que lépp loo xam ne dafa ne fàng moom kenn du ko jeex, loo xam ne ñëpp dañ cee dëppoo, yow nga ñëw di wax leneen lu dul loolu. Waaye léegi nañu wax ci ban làkk la alquran ji lan la. Waaw, mu ne benn aaya mooy wax lu mel lu nduroog loolu. Waaw, xam nga gars yi jànguñ xamuñ. Waa kay, jànguñ xamuñ. Waaw, alxuraan ji moom aaya yi nga xam ne dafay wax ne ci làkku arab la du jeex. Waaw, te comme ni ma ko waxee rek, amul kenn kuy wuute ci wax jooju noonu lu dul koo xam ne dangaa sànku, dangaa nar a dem jahannam, ndaxte ñëpp dañ cee dëppoo, ñu weex ñeeg ñu ñuul ñi dañ cee dëppoo, ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla dañ cee dëppoo. Waaw, yow nga ñëw neen lii du arab. Léegi wax ñu lan la rek, dañu ko wax. Ok, sunu Borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran, mu ne baada auzu billahi min alsheytaani rajim, walaw jacalnaahu qur'anan acjamiyan la qaalu lawla fussilat ayatuhu ajamiyun wa arabi. Suñu Borom mu ne xul na nga wax ne huwa lillazina amanu hudan wa shifa wallazina laa yuminuuna fi aazaanihim waqrun wa huwa alayhim ama ulaika yunaadawna min makaanin baid. Suñu Borom subhaanahu wa taala mu ne walaw bu doon ne dañoo jël alquran ji jaalnaahu, waa kay, walaw jaalnaahu, jaalnaa lan, bu doon jël nañ lii def ko leneen, quraanan ajamiyan. Quraan bu ñu ko waxee mooy loo xam ne lu ñuy jàng la, ajamiyan mooy lu wuuteeg làkku arab. Buñ jëlal alxuraan ji def ko lu nekk lu wuuteeg arab, loolu mooy nekk lu yéeme. Mais nag dañ kaa def arab bi lisaanin arabiyin mubin, ci làkku arab bu leer naññ, ci loolu lañ wàccee alxuraan. Waa kay, mu nekk ci alxuraan ci làkku arab boo xam ne amul déng-déng, amul sikki sàkk. Waaye ñii moom lii duñuy jaaxal ci ñoom, parce que dañoo gëmul ci boppam li nga xam mooy aaya Yàlla yi. Waaw, bu ñëwee moom faaw ñu wax loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne lii la, ñoom dañuy ñëw ñu ne lii la. Bu ñëpp ne nii lu weex la, ñu ñëw ne loolu weexul de, daa ñuul. Bu ñëpp ñëwee ne ñi lii dafa ñuul, ñu ñëw non non lii ñuulul de, dafa orange. Waaw, loolu lépp pour sànq nit ñi, réeral leen ci li nga xam mooy ci yoonu suñu Borom bu jub bi nga xam ne aayaam yi daf kaa teqantale. Ndax aaya bi nga xam moom la ñuy jàng, boo demee mu ngi nekk ci suuraat buñ tuddee li nga xam mooy Fussilat, lu ñu teqantale. Kon alxuraan ji, diine Yàlla ji, dafa nekk loo xam ne dafa leer nañ. Wante nag sànkaatekat yi ñu ngi toog, dajjaaluuna kazzaabuuna, ñu ngi toog ci bopp yoon bu nekk di woo nit ñi di leen jëmee li nga xam mooy jahannam. Waaw, mu nekk nag loo xam ne lu jooylu la. Sunu Borom subhanahu wa taala mu ne na nga wax ne de alxuraan ji de ñeel ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla njub la. Waa kay, njub la, wante day saafara li nga xam ne mooy nekk ci seen ay xol, di leen fajal. Saafara gi gën a màgg gi muy saafara nag mooy saafara réer, ndaxte réer al jahlu Loolu feebar bu bon a bon la. Ok, te moo dal ñi, wante dafay feebar, dafay saafara jàngoro yi nga xam mooy feebar. Waaye li ñuy wax rek, bépp feebar bu nit mën a feebar, feebaru réer moo ko gën a bon. Ok, feebaru réer, ndax dafay jëmee nit ki li nga xam mooy ci jahannam, dafay yóbbee nit ki muy sonn ci loo xam ne du ko jëriñ ëllëg. Waaw, kon loolu mooy mbiru alxuraan. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo weddi, mel ni waa ji lépp lu leer nañ ñëpp di ko gis, ñooñu moom ak tëxte la leen dolli, dañuy fàtt seen ay nopp duñ gis. Waa kay, li leen dal mooy ak gumba ak tëx. Waa kay, ndax dañoo nekk ci yoon woo xam ne yoon bu sori njub la. Ñii ni ñu sori njub kenn mënu kaa misaal. Waa kay, kenn mënul misaal xeetu nit ñi seen réer. Waa kay, ci sori njub gu sori gu leer ci lañ nekk, bi nga xam ne ñaar duñu sikki sàkk dañ ñii dañoo réer. Wante nag ba tey ñu ngi xëy di gurgur ay nit di leen jëmee jahannam. Ay nit xëy gën leen a mën a topp tey, jàpp ne ñii ñoom la ñuy woowee ñoo xam ne ñooy boroom xam-xam, ñoo yor xam-xam bu sori bi nga xam ne ñi ñuy woowee nitu sharia nee nañ xamuñ ko. Ok, nee nañ ñoom ñoo yor xam-xam boo xam ne ñi Yàlla yónni woon, ñi nekkoon ak saxaabatul kiram, nekkoon ak yéen saa salaam, xamuñu. Ok, li nga xam ne mooy xam-xam boobu nga xam moom la ñuy woote, mooy wane ne xam-xam boobu moom, ndax diine ji lu fi ku fi woote xam-xam boo xam ne ka Yàlla yónni woon xamu ko, saxaabatul kiram yu tedd yi xamuñ ko, da ngay woote moom ci yoonu seytaan kese nga mën a woote, wante mënoo woote ci loo xam ne njub la. Ok, wante nag suñu borom faaw mu wane, ok, faaw mu wane li nga xam ne mooy ñii, maanaam kenn du ñëw ëllëg yowmal xiyaam toppoon ñi di mën a am lay ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala, ndaxte xeetu wax yi ñuy wax yëpp dafa nekk loo xam ne day wuññi seen ay awra pour ñu xam ne ñii ay jaahil, ay jaahil, ay dajjaalul kazaabul lañ, ñu réer lañ, ñu sànku lañ, ñu ñàkk xam diine lañ. Wante nag la ñuy woote islam dañ na ci soreek naag l'islam lool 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 lool. Waaw, faaw ñu wax wax yu mel nii, mënuñ koo ñàkk a wax. Waaw, li leen koy wax loo sax duñ ko xam. Waaw, te ñi leen di topp fu ñu waxee seen wax yi ginnaaw ga ci la ñuy gën a féeteerlu, gën leen mën a topp. Waaw kay, at mu nekk nga topp ab waay, at mu nekk suñu borom di wane ne waa ji de ku réer la, waa ji ku sànku la, waa ji ku wuuteeg li nga xam ne la Yàlla yónni woon jox ko ndawam la, waa ji li muy woote ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote lu wuute la. Ba tey ba pare gars yi di xëy chaque jour di ko gën a topp. Loolu moom lu muy wane, loolu lu muy wane. Waaw, Yàlla nañ suñu borom subhanahu wa taala sàmm, saxal ñu ci njub, musal ñu ci li nga xam mooy ci réer, musal ñu ci li nga xam mooy tasawuf ak li nga xam mooy mbonteem. Waaw kay, ndaxte lii yëpp li ñu suñu borom subhanahu wa taala doon wax, bu leen topp li nga xam ne mooy ñenn ñi, bu ngeen ko toppee dina leen soril li nga xam mooy sama yoon bi. Waaw kay, kon nañu mooy jàpp ci li nga xam mooy buumu suñu borom bi nga xam ne du fereñ ci ko, du yoxam, du sàlli, du ràpp. Waaw kay, chaque jour suñu borom subhanahu wa taala dañuy gën a wan ne lii rek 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 kese dong mooy njub gi. Waaw kay, te ginnaaw dëgg nag lenn nekk fa lu dul neen, lu dul caaxaan. Yàlla nañu suñu borom sàmm, saxal ñu si njub. Ñu ngi ziar nag mbokk yëpp. Waa kay, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di jégalu si géej a dugg bi. Waa kay, barakallahu fikum, salaamaaleykum.